Bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, sunu gan Abbé Alphonse Biram Ndour, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Georges.
Yow yaay curé bu paroisse Saint-Charles Borromée bu Gorée, nekk itam vicaire épiscopal chargé du service. Ñu ngi lay jaal Pape François.
Ñu ngi nangu njaal, di ñaan Yàlla mu xaare ko aljana. Jërë ngeen jëf.
Abbé Alphonse, li ñuy waxtaanee moom mooy Pape François, mais surtout digganteem ak Sénégal. Il n'a jamais effectué une visite officielle au Sénégal, waaye on se rappelle bien, am na ay jamono bi mu dalalee njiitu réew mi Macky Sall, qui avait formulé lu ni mel, mu joxe avis favorable am, waaye mujjut a def la nga xamante ne moom la njiitu réew mi woon Macky Sall namoon ci moom ak itam communauté catholique bi. Xam naa une dose de déception.
Waaw, xëy na Yàllaa ko dogalul rek. Ñu jàpp ne Pape dafa di kilifa gu bëri bëri liggéey, ndaxte dafa njaboote lool. Ba tax na ci li nga xamante ni moo nekkoon agenda am, maanaam ay liggéeyam, xëy na boole woon na ci ñëw Sénégal bés. Man mii di wax ak yow sax, dem naa ba Rome, toog naa fa ak ay kàngam yoo xamante ni ñoo ko sa dëkk jege ko, ñu ñuy wax wax dëgg Yàlla solos bi Pape teg Sénégal ak yéene gi mu am ci Sénégal, ci li muy dégg ci wàllu Sénégal, dundin bi am ci diggante tarixa yi, ci diggante diine yi. Kon ñëwul, dëgg la, bëggoon nañu lool mu ñëw nag ngir siyaare si Sénégal ni ko Pape Jean Paul II defe woon en 1992, waaye Yàlla ko dogalul. Ñu jàpp rek ne xëy na kii di koy wutu dina dox ci ba ñëw fekk suñu Sénégal.
Mouhamed Alioune Ba la àndal ci waxtaan wi, mais quels ont été les rapports yi pape bi amoon avec le Sénégal, donte sax mosu fee ñëw?
Maa ngi nuyu Alioune Ba tamit.
Maa ngi lay nuyu Diallo.
Jërëjëf, maa ngi nangu jàll baax, jërëjëf waa góor. Pape ba François, donte ñëw fi ni ñu ko waxee sànq rek, amoon na wax dëgg Yàlla yéene bu mat ci Sénégal, amoon ci yaakaar bu mag a mag. Barke démb yàggul dara, ma ànd ak xalif Thierno Amadou Ba, xalifu Bambilor Ba Rome.
Bu Bambilor.
Dem nañu ba foofu nuyoon teeg ak ñi nga xamante ni dañoo bokk ci li ñuy oowee dicastère ci curie romaine bi, maanaam gouvernement wu Rome bi rek, gouvernement wu Vatican bi. Daje ci koo xamante ni moom moo jiite li jëm ci wàllu lëkkaloo gi diggante diine yi, ñu koy oowee dialogue interreligieux. Moom ci boppam, ci discours am, gannaaw bam ñu jàngale discours ba Pape ba François ci boppam bindoon ngir ñun, ndaxte dañoo waroon dajeek moom ci samedi ga, malheureusement feebar bi dab ko ba mënul woon dajeek ñun. Mu daal di yónni kookee di ndawam, mu jàngal ñu li mu bindal boppam, parce que ndaje boobu daf ko ñoroon lool. Ba tax na gannaaw bi nga xamante ne jàngal nañu ko, nit kooku di ki jiite dicastère boobu wax luñ ne wax dëgg Yàlla pape bi am na yaakaar bu mat sëkk ci Sénégal. Kooku laata ñu koy dajeek, dañuy dajeek moom sax, dajewoon nañu ak son excellence Paul Richard Gallagher bi nga xamante ni moo saytu li jëm doxalin ci diggante état yi ak ONG yi. Beneen ministère la, waaye ñu jàppe ko ci nii nga xamante ni mooy ñetteelu personnalité wu Vatican. Moom tamit mu ekkati ay kàddu yu am solo ci li nga xamante ni mooy mbébétu pape bi ñëw Sénégal, gën a dëgëral li dox ci diggante diine yi.
Abbé.
Yéen a ngi fàttaliku.
Continue, allez-y.
Bi Covid bi amee, pape ba yëkkati woon ay kàddu yu dëgër, daal di gën a fësal li nga xamante ni moom la njiitu réew ma booba ñaanoon ngir ñu wàññi bor bi nga xamante ni suñuy dëkk yi, dëkk yu néew doole yi amoon. Te taxawaay googu taxawaay bu mat sëkk la, waruñ ko ñàkk fàttaliku tamit.
Abbé Alphonse, maa ngi lay continuer di la jàll lu ñu bokk. Pape bi kon dañ ko jàppoon comme le pape des pauvres, nekkoon une personnalité boo xamante ni nekkoon ku proche ñi néew di doole. Yéen, yow lan nga retenir ci moom ci wàllu woowule, loo xamante ni jàpp nga ni apporte na ci soutien les petites personnes wala ñoo xamante ni dañu nekk ci situation bu vulnérable?
Waaw, naka jekk Pape François dañ ko doon xoole ni ki pape miskin yi. Wax dëgg Yàlla, mun nañu jàpp ci taxawaayam Liggéey bu mu amal jëmale ko ci miskin yooyu. Dañu moom daan na wax sax ne dañoo war a dem fekki miskin yi ba ca bërëb yu gën a gën a gën a gën a gën a làqu, fa gën a sori, te ñu koy ooyee périphérie, maanaam ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn sóoraale wu leen sax. Moo tax li ma wax léegi nii ci wàllu taxawaay bi mu taxaw woon ci Covid bi am solo. Pape François, su ma mënee jàpp dara ci xar kanamam, moom mooy yërmande gi mu amoon ci néew ji doole ji, ci doomu aadama sax laay wax finalement. Te am na benn téere bu mu mujj bind, mooy téere ba mu mujj bind, te dafa am bëggoon sax ni téere boobu génn bu nelawee, waaye Yàlla dogal téere bi génn ci wàllu décembre bi passé. Ci biir téere googu, boo jàngee li ñu wax ci téere bi, ndaxte day nettali lii di dundam, ci ngay gën a xam lu tax pape bi amoon taxawaay gi ni mel. Moom ci boppam daw làqu la woon ak ay waajuram fële ci Argentine, jóge Italie, am ci ay jaar-jaar yu am solo te yu doy waar, yu kéemaane ci diggante ba muy jóge Italie ba nañ ko dalalee foofee ak ay waajuram bu mu fa yeggee. Te loolu yaakaar naa ne am na ci moom benn xeetu yëg-yëg boo xamante ni moom moo ko defloo wala moom moo ko nekkloo la ñu ràññee ci moom, maanaam ku bëri yërmande ci néew ji doole yi. Gis ngeen taxawaayam Lampedusa ak émigré yi.
Gaza même aussi, Gaza.
Ak Gaza, loolu sax ci rawatina ba dimanche bii ñu weesu di dimanche bu tudd na lu jëm ci wàllu Gaza, ngir wax dëgg Yàlla ñu ut solution, ñu ut pexe nu mu gën a gaawee, ndaxte nit yaa ngi fay sonn, nit yaa ngi fay tumuranke, nit yaa ngi fay torox di dee. Kon taxawaay boobu dafa di loo xamante ni li ko sol ci xelam ak ci ay jëfam moo di moom ci boppam la mu jot a dund ba mu dee ndaw, ba mu dee mag, ba mu dee évêque foofu ca Argentine, ba bu ñu koy tàbb def ko pape.
Lan moo nar a nekk seen taxawaay Église catholique sénégalaise ci funérailles yi, parce que xam nañ ñu koy waajal dëj denc?
Waaw, lii di taxawaayu jàngu bi law ci àdduna bi yëpp moo di déjà ñu dugg ci wàllu dëj bi nga xamante ni moom la ñu amal, ndaxte xam nañu ci diiru 9 fan lañ ko war a dëjal. Te ci wàllu googu fii ak ba bañ koy rob, la ñu santaane moo di ñu ñaanal ko Yàlla teg ci kawam leeram ak yërmande bi. Ba tax na ci biir njàngaat yi mees yi, saay bu ñuy julli faw ñu yokk ci ñaan goo xamante ni dañ ko jagleel moom ci boppam. Loolu moom mooy bu jiitu bi. Bu ñaareel bi mooy taxawaayu jàngu bi moom mooy itamit fësal li di naqar gi ni ki province ecclésiastique u Ndakaaru wala sax conférence épiscopale wu monseigneur yi bokk ci Sénégal, Mauritanie, Guinée-Bissau ak Cap-Vert di amal, maanaam bind déjà fële ca Rome bataaxal lu njaal. Waaye xam ngeen ne ci biir conférence épiscopale boobu am nañ fa benn cardinal. Cardinal googu moom dina dem fekkee fële ca Rome lu ñuy oowee ji conclave, di waxtu bi ñuy tànn pape bu bees.
Muy bokk ci collège des cardinaux.
Kon Éminence Arlindo Furtado Moom dina dem fekkee loole, moom ca réew Cap-Vert la soqee ko.
bu Guinée-Bissau.
Ndaxte ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a bokk ci ndaje googu mooy cardinaux yi amagul 80 at. Ñooñu ñoom ñoo mën a bokk, ñu mën leen tàbb, mën a bokk, mën a tànn itamit.
Mais abbé, on sait que Sénégal xëy na depuis monseigneur cardinal Théodore Adrien Sarr amuñu cardinal. Sénégal du bokk ci collège bi nga xam ne ñoom ñooy woote. Waaye Pape François, est-ce que mënuñu jàpp ne on a connu Jean-Paul II, li mu tabb ci Sénégal, ñi ko def bëri wuñ de.
Ñi mu dégg bu baax.
Walter Manga Ziguinchor, Martin Boucar à Kaolack, Augustin Simmel à Saint-Louis, sans compter peut-être ñi mu jëlee par exemple Paul Abel Mamba yóbbu ko Tambacounda, André Guèye mu indi ko Thiès.
Maanaam ñi mu tàbb def leen évêque fii.
Ci li mu cëral Sénégal ci pontificat, donte sax amuñu ab cardinal depuis Théodore Adrien.
Waaw, d'accord. Xam ngeen ne tànneefu njiitu diocèse dafa am jaar-jaar gu am solo fi ñu koy ni muy doxalee, ñu koy doxalee. Jaar-jaar googu liggéeyu nonce apostolique bi nekk fii moom moo ko saytu.
War a def liggéey bi ci war laata koy yóbbu ca pape ba. Saay bu diocèse amee li ñuy oowee sede vacante, comme li xew fi mu toll nii foofu ca Rome ak pape bi, ndaxte Rome diocèse la, ñu bëri xamuñu ko, waaye Rome diocèse la, te évêque diocèse Rome du kenn ku dul pape ba François. Donc sede vacante boobu bu amee, ci la ñuy def liggéey bi nga xamante ne moo war ngir ñu tabb ka bees di war ñëw. Loolu liggéeyu noos bi la. Moo tax gannaaw bu noos bi liggéey liggéeyam ba noppi, mu daal di ko jébale pape ba, jaare ko ci kuréel yi nga xamante ne moom lañ fi teg ngir moom mu tànn évêque. Moo tax ci magistère pape François la ñu tàbb kii ne nga xamante ni mooy Monseigneur Walter ba Ziguinchor, ci la ñu tàbb Monseigneur Martin ba Kaolack, ci la ñu tàbb itamit Monseigneur Augustin Simmel Ndiaye ca diocèse du Ziguinchor, diocèse du Saint astafurlah. Donc loolu liggéey goo xamante ni jaar-jaar bu leer nañ bu ñu tëral la, te ñu koy doxale noonu ba jàng bi sosoo ba fi ñu toll nii tey.
Léegi Continuez, allez-y.
pour dire. Pour wax rek ne jàngu bi ni mu toogee ak ni mu taxawee, donte am na ñu ko jiite ci waxtu ga nga xamante ni moom la Yàlla may ñu jiite ko, waaye bu fi nekk dul sax ñu ut ñu gën a gaawee ko fay wutu.
Léegi pour wutu bi, xam nañ ni dañuy dugg conclave gannaaw dëj bi buñ ko robee ba pare. Est-ce que yaakaar nañ ni, parce que gis nañ ni bon, candidat sénégalais moom mënuñu ko, amaguñu ko, wax nga ko, amuñu cardinal, peut-être un Africain en pole position, yaakaar nga cette fois, peut-être après l'Europe, peut-être l'Amérique latine, ñu jàpp ni xëy na peut-être un Africain cette fois dina nekk pape, ci sa jàngat?
Waaw.
Mais nag mos na am ne dafa yàgg. Waaw, bu ñu nit ñi chaque fois dañu naan pape africain mos na am, mais pape africain mos na am.
Ay.
Mos na am pape africain. Xëy na soqeekul ci li ñuy ooyee Afrique noire, waaye ca Maghreb fële, ndaxte xam nga ne jamono jooju Maghreb li ci gën a bëri woon daanaka ak empire bi la ñu ko toftaloon, maanaam Rome. Ba tax na am na ci ay pape yoo xamante ne ni ki Victor Premier ak ñeneen, ay Tertullien, ñoo ñëpp foofu lañu soqeekoo woon. Waaye nag Afrique noire ci boppam, wax dëgg Yàlla, amaguñu muur am pape bu jógee soqeeku ci Afrique noire. Loolu nag di mbébét ak yaakaaru ñu bëri fii ñi di yeewoo ci Afrique noire, rawatina ci jamono yi ñu nekk. Waaye dañu war a jàpp mel mbir ba ca jiitu moo di Yàllay tànn. Ci suñuy tànneefu nit yëpp, dañoo jàpp ni li nga xamante ni moom mooy ndogal bi génn ci bés boobu ak saxaar gu weex ga du jëfi nit, jëfi Yàlla la. Ndaxte laata ñu cey dugg, dañooy njëkk a ñaan Yàlla mu yóndee xelam mu sell ngir mu may ñu ki nga xamante ni moo fees xolam moom Yàlla te mun a saytu jàngu bi. Kon kooku am nañu yéene lool mu jóge ci ñun, bëgg nañu ko, te am nañ ci ay candidat, ndaxte boo xoolee son éminence le cardinal Fridolin Ambongo, kooku doomu Afrique la, wax RDC la, ak ñeneen ñoo xamante ni ñoo nga fa.
Ghana.
Am yaakaar ci ñoom.
Ghana aussi peut-être, hein? Le Ghana.
Dégguma.
Le Ghana, le Ghana.
Peter Onaiyekan moo nga foofu moom tamit, ak ñeneen ñoo xamante ni vraiment mën nañu jàpp ne mën nañu taxawu Afrique mu mun fa jóge. Pape ba François bañ koy tàbb, kenn xaaru ko woon. Kenn xaaru woon Pape ba Jean Paul II ba ñu koy tàbb. Moom Benoît XVI ci boppam mi nga xamante ne moom la François wutu sax, daanaka xalaat ñu woon ne moom mooy nekki pape. Donc pour wax leen rek ne am na ay mbetteel yoo xamante ne mun na génn ci wàllu googu gannaaw ba cardinaux yi di daje ci conclave ngir mën a tàbb ku bees ku ñu jiite jàngu bi.
Léegi kuy bees ki, jàpp nga ni il va s'inscrire ci ligne pape bi fi nekkoon ci wàllu réforme, vision réformatrice boobule, wala jàpp nga ni kuy ñëw dina indi leneen lu bees?
Waaw, Pape François def na fi ay jéego yu am solo. Ba ma bëgg a lim ci mujjantal bi rek mooy synodalité bi nga xamante ni ci la soob jàngu bi. Synodalité, boo leen ko déggee, mooy àndandoo. Ci wàllu synodalité boobu la gën a dugal li nga xamante ni moom mooy mën a laajte.
Xalaatu ñeneen ñi nga xamante ne duñu monseigneur, duñu l'abbé, duñu évêque, duñu cardinal, maanaam simple laïc yi, boole leen ci doxalinu liggéeyu jàngu bi. Pape bi am na ay jéego yu bëri yu mu def ci réforme bi nga xamante ne def na ko ca Vatican, ci wàllu tabb ay jigéen, jiite loo leen ay kuréel yoo xamante ni ba fi ñu doon wax ay évêque ñoo ko daan jiite. Kon am na ay jéego yu am solo yu mu doxal. Bu weesoo loolu tamit, Pape François gis nañu taxawaay bi mu amoon ci wàllu environnement. Laudato Si ba mu koy xaatim, day yee àddina gi ngir ñu gën a mën a farlu ci toppatoo àddina si. Fratelli Tutti day yee àddina si ngir ñu gën a xam fi ñu jóge, ñun ñëpp bokk maanaam ci benn maam di Aadama, bokk ci benn baayu ngëm nga di Ibrahima. Donc taxawaay googu taxawaay gu am solo la, ba ma njott ne ki koy wutu fii ci toogu bi mënul ñàkk a wéy ci yoon googu. Waaye nag dafa am lu am solo loo xamante ne itamit waruñu réere mbir, moo di Pape ba François amoon na jafe-jafe ngir nanguloo ñenn ñi ci kàngam ya ne woon foofu ca Rome, xëy na sax ak ña law ci àdduna si. Amoon na jafe-jafe nanguloo leen yenn ndogal yi, ba am na sax ñu naan c'était un pape controversé.
Par exemple yan par exemple?
Comme cardinal Muller par exemple.
Ban exemple naan ñu nangul ko yan réforme?
Réforme yi nga xamante ni moom la ñu tudd file mooy ni pape bi saytoo yenn dossiers yi li jëm ci wàllu ñi nga xamante ni dañoo sëyoon tas, fas yéene taxaw ci biir jàngu bi, maanaam mën a jot communier par exemple.
Communion.
Am na yeneen yoo xamante ne ci njulite bi la, ba boo leen ko fàttalikoo sax, am na lu ñu doon laam-laamee ci jamonoom ne waaw, est-ce que l'abbé yi duñu jotul ñu am ay soxna. Cardinal Sarah ci boppam, doomu Guinée Conakry bi, bindoon na ca booba benn téere ngir gën a dëgëralaat li nga xamante ne moom mooy position wu jàngu ba ca njëlbéen nga ba fu mu toll nii tey. Pour wax rek ne dëgg la, nit ku ñu naaw la woon, nit ku baax la woon, nit ku sell la woon. Waande am na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, doxalinam ak gis-gisam méngool woon ak ñoom li ñu doon xaar ak ñoom li ñu doon yaakaar. Ba tax na, comme ni ma ko waxee, am na ay cardinaux yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, bi Pape François génnee benn téere, ñoom ci seen bopp génnee nañu ab bataaxal ngir firndeel li nga xamante ni moom lañ doon oowee les dubia, maanaam li nga xamante ni yaa ngi ciy xel ñaar. Ba tax na loolu aussi indi woon na ci jamonoom ay jafe-jafe. Waaye nag, comme ni ma ko waxee rek, jàngu bi dafa di kuréel goo xamante ne am na lu mot 2000 at ba tegal 25 at. Kon doxalin googu doxalin gu yàgg la. Mu di lu Yàlla saytul boppam. Ba tax na ki koy wutu tamit am na loo xamante ne wax dëgg Yàlla bu na ko mooy ci moom li mu doxal, ndaxte wax dëgg Yàlla message bi benn la, kaddu jàngu bi benn la.
Léegi Man léegi abbé, il nous reste quelques secondes.
ba tax na.
Léegi xam nañ ne entre le Sénégal et le Vatican, c'est une longue histoire, ay fukki fukki at. Sénégal am na fa représentation diplomatique. Lan moo war a doon ci li ñu war a gën a sóobu diggante Sénégal ak Vatican? Parce que on sait que le secrétaire d'État du Vatican ñëwoon na fi en 2023, mais jamono ji je sais pas si réglé nañ mbir mi. Depuis qu'on a rappelé l'ambassadeur du Sénégal fii di Ndakaaru, daanaka Sénégal amu fa ambassadeur.
Xam nga Sénégal am mu fay am ambassadeur ba léegi. C'est que dama ci li ma mujj a dégg, ambassadeur gañu tàbb yónnee ko Sénégal paregul fa mu nekkoon, ñu war ko transféré.
Foofu ca Moom mooy amagul rek.
Waaye teewaay ba bureau yaa nga fa.
La représentation est là-bas.
Liggéey li jot fa. Waaw, représentation boobu mu nga fa ba léegi. Wax ne rek li nga wax dafa am solo. Sénégal ak Vatican dañoo yàgg rataxal seen diggante ci wàllu doxalin, ci wàllu saytu li nga xamante ni moom la ñu bokk muy àdduna si. Nee naa la sànq, pape bi am na lu mu xaatimoon ngir gën a dëgëral position président bi fi nekkoon boobu, Macky Sall, ngir gën a ñaax dëkk ñu am doole yi ñu wàcce seen dangar ci kaw dëkk yi néew doole yi ci wàllu bor gi ñu amal ñooñu. Ñaareel gi mooy li ñuy dund fii Sénégal di dialogue islamo-chrétien daf leen ñor a ñor ba kii teewal pape bi fii di nonce apostolique bi Ba mu egsee, la mu njëkk xalaat moo di Dem seeti njabooti Monseigneur Sommertag Stanislaw.
Moom mooy gën koo dëgëral. Dem seeti kër diine yi.
Dem seeti.
Waxtu wee ñu njot abbé, 8 heures daanaka jot na.
Waa kay, baax na.
8 heures jot na. Abbé Alphonse Birame Ngom, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci disponibilité di curé bu paroisse Saint-Charles Borromée bu Gorée, nekk itam vicaire épiscopal chargé du service. Jërëjëf Mouhamed Aliou Mba mi mu àndaloon ci waxtaan wi. Nuyu ak ziar suñu mbokk yi ci TFM, ñu yendoog jàmm.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la